محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ne yéenay bàyyi xel seen site bi ñuy wax Khelcom Matin TV, tànn fu Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi. Waaye itam ba léegi yéen a nga ànd ak suñu beneen seen ñu koy wax Lépp Fépp TV. Tey ji nag ñu teew ci Porokhane ji. Incha Allah rabbi, xam naa danañ ànd ak suñu caméraman dugg ci biir màggal gi, rawat na ñi nga xam ne ni ay daayira lañ. Liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ñoo ngi koy def ci màggal, ndax ku wax daayira itam sa xel dem ci yoonu murit, ndax yoonu murit foo ko tuddee sa xel ci daayira lañ njëkk dem. Ku tedd ka lan la waxoon? A Cheikh Salim Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne sa lahudi li ma xamal ne li tax ma xam ne yoon waa ngi yokk mooy que ne daayira yi bët bu set ak nit ñi ñëwee ci man. Waaye yëmut ci daayira yi ni muy ñëwee ci moom, waaye bët bu set daayira yi ñëwoon day mel ni yeneen du ñëw, waaye yeneen day dolleeku si waat. Kon a Cheikh Salim Mbacké radiyallahu anhu am na settantal boo xam ne ni defoon na ko ci daayira yi. Loolu moo waral fépp foo daayira nekk ci biir ak bitim réew, népp noo mëntu jàppee ci màggal Porokhane gi, dañ lay ñaanal jàmm ci soxtaan ak tawfiix, incha Allah rabbi. Kon ni ñu def mooy lan? Jóg dugg ci biir dëkk bi, ànd ak lenn ci waa daayira bi, waaye itam rawat na ñi nga xam ne ni boobu léegi ñu ngi woo waa Khelcom Matin ngir ñu teew ci seen bi daayira ba waxtaane lu jëm ci wàllum màggal gi ak la ci aju, incha Allah. Waaye mbokk yi, di wax ne màggal gi nañ xam ne màggal la goo xam ne nii borom buñ ko koy màggalal, li si jiitu mooy jaamu Yàlla. Suñu waxee jaamu Yàlla, li ci aju bëri na. Togg ay xéewal joxe ci jaamu Yàlla la bokk, jàng alxuraanu karim ci jaamu Yàlla la bokk, jàng xasida ci jaamu Yàlla bokk. Waaye mbokk yi, ñoo xam ne itam lu mel nii bu ñu waxee màggal ak Poroxaan, kenn waru ci ñëw di faat li nga xam ne mooy waxtu yu juróom, ndax ki nga xam ne nii mooy soxna Jaaratullaa, bañ koy tànn di ko andi ci néegu borom kër muy Mamour Anta Sali, dafa am ci luñ ko tànnoon. Ka ko tànnoon itam ca lan la ko tànne woon? Jikko ju rafet. Jikko ju rafet joojo, borom bi subhaanahu wa taala ci la tànne woon ngën gi mbindeef muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa innaka la ala xuluqin asimin la ko suñu borom subhaanahu wa taala waxoon. Wa innaka la ala xuluqin asimin googu nag, ki nga xam ne nii mooy doom ci soxna Jaaratullaa, gis ngeen ba mu ñëwee lan la wax? Inni abdullahi wa xadimu rasulihi. Moom kat liggéeykatu borom bi la, liggéeykatu borom bi la subhaanahu wa taala, waaye kan mooy surgab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku itam nañ bàyyi xel fan la meññee ci soxna Jaaratullaa. Soxna Jaara moom nag, ka ko tànnoon mooy kan? Ka ko tànnoon ngir ci niñ ko mën a waxee ngir dégg-dégg gën yaatu mooy ki ko tànnoon da ko tànnoon ngir mu nekk aw wujjam. Waaye itam gis ngeen ba nga xamee ne jóg na ñëw ci néegu borom këram, lan la waxoon? Soxna Anta Ndiaye da ko waxoon ne ko waatal, mel li nga xam ne nii moom la jigéen ñi di wax saaro xas wala lu mel noonu. Soxna Astu Ndiaye dafa waxoon ne waat naa ne danaa fi jur jant wala waat naa ne danaa fi jur weer. Mu wax soxna Jaaratullaa ne ko waatal. Soxna Jaaratullaa day mel ni su waatoon jamono booba day def li ñuy wax diggante wujj ak morom ji, waaye dana ko may ma ba suba danaa waat incha Allah. Bañ xëy suba naka la def? Ne ko dégg naa la, sa waat gi am na solo, maa ngi lay ñaanal Yàlla mu nangu, waaye nag man danaa am loo xam ne nii mooy asamaan ak suuf, ndax xam kenn ku ci ne xam na ne asamaan moo taaw li nga xam ne mooy jant, moo taaw weer. Waaye xam ngeen ne kenn ku ci ne suuf, lépp loo xam ne ni borom bi subhaanahu wa taala da koy wàcce mu jugee ci ay xéewal, ci suuf lay jaar. Kon soxna Jaaratullaa waatam googu am na solo, dogoom googu am na solo. Lan lañ ci mën a déggee mooy mbokki soxna yi nga xam ne nii dañuy dugg ci néegu sëy, saa yu ñu dugg ci néegu sëy war nañoo fas, war nañoo yéene, waaye war nañoo am ak dogu. Nit ki lépp loo xam ne ni yaa ngi ca, ak dogu da ciy jiitu, ndax boo amut ak dogu mënoo def lenn ba mu sotti. Mbooloo mi nga xam ne ni ñoom la ñuy waxee daayira, dogu gi ñu am, pësti bi ñu am, bëgg-bëgg bi ñu am moo tax ñu mën a nekk daayira. Daayira li ci sosu daa bëri. Kon nag buñ nekkee ci bis ba nga xam ne ni mooy bisug màggalu Poroxaan, ak seen site bi ñuy wax Khelcom Matin TV, waaye ànd ak beneen site bi ñuy wax Lépp Fépp TV, ngir ànd ak yéen ci màggal gi, mënut ñàkk lenn ci ay poñ yoo xam ne nii dafa lamboo ci bis bi, ñu andi ko incha Allah man cee ànd ak yéen ba mu gën a leer. Kon daal mbokki soxna yi, nañu jëlal soxna Jaaratullaa, xam lim amoon mooy lan, naka la ko amee woon ak ban yoon la mënoon a jaar ba am ko. Ndax kenn ku ci ne dégg na sàkket bi ñuy wax, sàkket bi nga xam ne nii borom këram da ko dénkoon, dugg ci biir am lu muy def, xiin wa jóg, mu nekk ci biir néeg ba ba taw ba fekk fa, xiin wa sàq ci kaw, mu fanaan fa ba suba.
Day mel ni kon jamono ji, bu fekkoon ni ñu ko mën a waxee mooy lenn ci soxna yi ku leen teeloon aw sàkket, lan lay wax mooy cëm yaa ñàkk jom, sa maram yee tabax ak étage def lu ne, yow nga naan damay teelu aw sàkket. Kon yow mi nga xam ne yaa jóg nekk ci néegu sëy, kon yow mi nga xam ne yaa jóg nekk ci néegu sëy rek, waaye bul xool la la neex, waaye xoolal la neex sa borom kër, ndax da ngaa jóg di tarbiya, da ngaa bàyyi sa mbokk, bàyyi sa baay, bàyyi sa yaay. Lan nga wax sa borom kër mooy jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Yow soxna si, kon boo nekkee sa néegu borom kër, bul xaar sa borom kër di la digal ngay def, waaye bul xaar mu lay tere nga bàyyi. Su ma waxee bul xaar mu lay digal nga def, mooy lépp lu la war nekk ca. Su ma la waxee bul xaar mu tere la nga bàyyi, lépp loo xam ne ni da la koy tere te mu méngoog tere suñu borom subhaanahu wa taala, bul xaar ñu la koy tere, loolu na nga ko teel a bàyyi. Waaye itam bul wax ne man damaa nekk ci néegu sëy du ma am wujju. Na nga xam ne li ñuy wax wujju bokk wërsëg la. Suñu borom subhaanahu wa taala ba mu la tànnalee boole la borom kër gi nga war a àndal, tànn na ñeneen ñoo xam ne ñoom nga war a fekk si wala ñu war laa fekk si. Kon nañ dimbalante ci ragal Yàlla, nañu muñ. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne inna Allaha maa saabiriin, maa ngi ànd ak way muñkat yi. Kon nag lu neex ñu sant, lu métti itam ñu sant te muñ. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp. Xam naa incha Allah rabbi Khelcom Matin dana gën a yaatal liggéey bu baax a baax ci biir réew mi ak bitim réew. Fexe itam waxtaan yu mel nii ak yeneen yi nga xam ne moo ci aju yëpp, incha Allah rabbi dana ci ànd ak yéen. Xataayu waxtu bee tax, mais bëggoon nañu itam émission bi gën a yaatu lool. Di fàttali ki leen ko defal mooy seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sorong, taalibe Cheikh Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sant ak gërëm ñëpp.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.